Yile xibaar la daal di xamle. Donc ni ki ëllëg nañ ko xaarandi foofu ca diwaan bu PJF ci plainte bi nga xamante ni fas yéene na ko déposé ñeel mbir mi nga xamante ni en tout cas yàgg na tenir en haleine. Ñu ci waxtaanee bu baax diggante ASER, AEE Power ak marché d'électrification boobule nga xamante ni moom l'honorable député yàgg na ci ñëw, yàgg nañ ci gis également ay tontu ki nga xamante ni moo di Jean-Michel Sène, nekk actuellement directeur général bu boobule structure di ASER. Alors Oulay, ma tàmbali ko ak yow. Thierno Alassane Sall wax ni day déposer plainte jëm ci mbir moom nga xamante ni mooy marché d'électrification rurale bi nga xamante ni dox na diggante ASER ak AEE Power. Lan lañ ci mën a jàpp déjà?
Ba vivement maman, parce que bokk naa ci ñi nga xamante ne dañ doon wax ne bu yàgg plainte dafa waroon dugg. Man toog naa fi ne ki nga xam ne moom mooy Jean-Michel Sène dafa war a plainte ki nga xamante ne mooy Thierno Alassane Sall lu jëm ci dossier bi, ndax ñu woo leen fi nga xamante ne moom mooy fële ca mbaxana doonee benn, ñu mën a leeral askan wi xam réellement lan moo xew ci biir dossier. Ndax saay su li Thierno Alassane Sall génn wax le jaral na ko mu def costume bu torox, dem ba nu mu tërati Espagne, laal Italie, fu ne mu dugg fa, fu ne mu entre devant entreprise bu ne mu photo fa, ñëw joxe ay li nga xamante ne moom mooy ay ci lu mu wax ne moom ay preuve la luy firndeel ne nu mu tërati am na li nga xamante ne mooy scandale ci biir ASER. Mais malheureusement pour lui, tout ce qu'il a nu mu tërati apporté comme preuve, ce sont des dates yoo xam ne c'est bien avant li nga xamante ne moom mooy nomination ki nga xamante ne moom mooy Jean-Michel Sène. Waxoon naa fi ne na ko porter plainte, ñu dem ca fa yoon doonee benn, ndax comme woo na ko li nga xamante ne moom mooy plateau télé pour ñu waxtaanee li nga xam ne mooy dossier bu Débat public.
débat public.
Thierno Alassane Sall musul nangu li nga xam ne moom mooy confrontation ak Jean-Michel. Ma ne ko comme mënoo ko am ci plateau télé, te mu ngi dem ci Facebook am, mu ngi dem ci plateau télé, fu nekk mu ngi fay toog di wax ci wax joo xamante ne saa su indee preuve, on trouve nu mu tëddee loo xamante ne ay nu mu tëddee vérité controverse la. Kon dafa jotoon ki nga xamante ne moom mooy Jean-Michel Sène mu porte plainte ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall. Mais dommage que ce nguur là, man franchement, à chaque fois dañ may décevoir, parce que ni ñu opposé woo gouverner wuñu noonu, parce que bu ñu demee ba nga ñi nga xamante ne ñoom ñoo leen di tuumal loo xam ne tey boo demee ba nga gëstu papier yi nga xam ne ñoom moom lañ ñu présenté, da ngay jàpp ne lii du ay wax ju dëgg. Mais dañuy xaabaabal, di tendeefal, di raam-raamal ba nga xamante ne kooku mooy tourné waat ñëw porter leen plainte. Rien que cet acte là ni mun na am nu mu tëdd jiixi jaaxa ci yenn Sénégalais yi nga xam ne du ñu def gëstu ne ah, Thierno Alassane Sall de bu demee ba naan day porter plainte, kon fa mu jàpp dëgër na, te amaana sax mun na am il fait du show ou bien il fait du populisme ou bien il fait du politique. Parce que dama ne plainte bi bu sincère woon, du plainte rek contre li nga xamante ne moom mooy dossier ASER bi, dafay def citation directe ki nga xam ne moom mooy Jean Michel, ndax saay su toogee moom lay pointer du doigt ne moom moo def scandale bi mu ñëwee, fraude ak xaalis bi nga xam ne moom lay wax waxu luubal ak xamuñu fan lañ ko dugal. Loolu yëpp Jean moo Thierno Alassane Sall da koy teg ci nodd ki nga xam ne moom mooy Jean
Oui, justement, lan lañ mën a xaar ci plainte bi bu fekkee ni Jean Michel Sène moom tout le temps dañuy gis muy teggi tuuma yi nga xamante ni Thierno Alassane Sall mu ngi koy teg?
Moom laa lay wax, ma ne parce que plainte bi bu sérieux woon, pour man citation directe lay def Jean Michel. Mais comme deful citation directe Jean Michel, dafa def plainte rek ci mbirum ASER di Reno Canaro. Léegi nag ñun lan la ñuy xaar? Mooy plainte bi ñu teel koo instruire, comme ça bu ñu demee ba ci toppandaw ga ba ñu xam ne moom la mooy wax dara du ca dëgg. Léegi nag derrière, j'espère que Jean Michel derrière moom dina retourner li nga xamante ne moom mooy plainte ci ndodd ki nga xam ne moom mooy Thierno Alassane Sall, ndax ñu noppale ko ci politiciens yoo xam ne dañuy làmbatu ci ay dossiers yoo xam ne c'est pour tarder le Sénégal. Parce que au moment où on parle aujourd'hui que dañoo war a nu mu tuddati dajale xaalis, ut ay solution, xam naka la ñuy génnee ci nguuta gi nga xamante ne moom lañ nekk, problème mu économie bu Sénégal, naka la ñuy def nu mu tëddati ba vision 2050 bi Sénégalais sentir seen bopp. Au moment bu ñuy naan nu mu tëddati courant bi dafa cher, au lieu nga langaamu ci loolu, au moment bu ñuy naan nu mu tëddati askan wi dañoo sonn, yoo nga langaamu ci loolu. Mais non, non, à chaque fois dañuy chercher nu mu tëddati loo xamante ne ci seen intérêt politique la nekk. Vivement à ce que ce plainte là ñu teel ko instruire. Man je suis contente quand j'ai nu mu tëddati vu la nouvelle, même bu ma xamee ne c'est quelque chose qui n'est pas sérieux.
Ci le fait que mbir yi dem ci kanamu yoon.
Da je suis contente parce que man maa fi njëkk a toog ne nu mu tëdd ne ko Jean Michel porte plainte, mbir yi dem ci kanamu yoon. Ndam yow woo nga koy wax, yow wax na nga weddi, mu waxaat nga weddi, yow nga ñëw wax moom mu weddi.
Dem nu mu tëtti indi ay nu mu tëtti soi-disant ay preuve am. Ñëw na nu mu tëtti nga invité ko débat public mu bañ. Ci télé bu nekk Jean Michel toog na fa, woo ko débat public mu bañ. Dem na ci Facebook am, woo ko débat public mu bañ. Mais woo ko tribunal dina wuy si. Léegi nag comme yow cuune nga sa tourné ba moom mu retourné wu kontel nu mu tëtti porté la plainte. Léegi fi mu toll nii moom moo nekk au devant, yow da ngaa nekk fi mu toll derrière. Moo tax man des fois yenn nu mu tëddati actes yi nga xamante ne ce gouvernement là da koy posé, daf may def problème, parce que man dama foog ne période bi ñu toll nii ñii nga xamante ne, parce que man Thierno Alassane Sall génneewu ma ko ci li nga xamante ne moom mooy gestion nguur gi nga xam ne moo fi jóge woon, ndax à un moment donné ci biir nguur gi la doonoon. Ñii nga xam ne tey ñoom lañ war a poursuivre di leen porter plainte, tey ñoom ñooy retourner naan dañuy porter plainte ak dañuy def ay kii, dañuy teg ay nu mu tuddati ut ay pôle avocat ak dañuy leneen ak leneen. C'est parce que nguur gi dafa am loo xamante ne benn tànk bu muy doxee boo xam ne sénégalais xamewuñu ko woon noonu, et ça participe à li nga xamante ne dafay indi yenn frustration yi si biir. Léegi vivement à ce que ce plainte là ñu teel koo instruire, comme ça mbir yi mun a leer. Enfin ñoom ñu dem ci devant un juge d'instruction. Forcément il y aura confrontation, parce que quand il y a plainte, après que buñ ko instruire, buñ demee devant un juge d'instruction, forcément il y aura confrontation, et en ce moment là on pourra savoir dëgg-dëgg fan la dëgg bi nekk. Parce que man réellement tous ces papiers yi nga xamante ne lire naa ko lu jëm ci dossier bu ni mel, pour man ki nga xam ne mooy Thierno Alassane Sall mënul am dëgg ci ki nga xam ne moom mooy Jean Michel Sène. Maintenant nag des na justice wéyal li nga xam ne mooy liggéeyam.
Serigne, ndax jaroon na ñuy agsi fii Thierno Alassane Sall ne day déposer plainte diggante ci mbiru marché bi nga xamante ni ASER jagleel na ko AEE Power, comme ni mu ko waxee?
Waaw maman, Thierno Alassane Sall plainte bi ma teel ko wax amul benn njëriñ. Benn njëriñ amu ci, te bu ci Sénégalais xaar dara. Parce que way du amul benn njëriñ. Yow xam nga déjà ki nga ne yow da nga ne ASER nga plainte. Directeur u ASER nee na la ci li ngay wax, yow kaa ñu toog ñu waxtaan, ñu débat. Mais nga bëgg a def cinéma, bëgg a def théâtre, bëgg a won nit ñi ni yow véritablement yaa ngi jouer ce rôle député, tax nga dem bind sa tweet ni man ci sama qualité député dinaa def lii. Amul dara lu ci Sénégalais yi mën a xaar en réalité. Su fekkoon ni un débat intellectuel moo ko ñor, comme li muy wax bi ko Jean Michel ne kaa ñu waxtaan ci débat, mais demal nga wuy ji. Boo demee wuy ji kay du jar plainte. Te yow li ngay wax yëpp ci ay ndëng-ndëng, musoo wax ba tudd turam ci affirmer wala confirmer ni li ngay wax moom da ko def. Yow toujours li ngay wax wax sànni la rek, ASER, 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 ASER. C'est-à-dire te beneen élément bi mooy Thierno Alassane Sall na wax sénégalais yi kan lay défendre, maman.
C'est-à-dire?
Dans ce dossier là na ko wax sénégalais yi. Wala soit dafay dem de mauvaise foi, xam li mu xam ba pare dëgg ci tànkam, wa illaa c'est un ignorant, xamul li xew.
Ba mbir yi àgg ci yoon.
Ñaar yëpp laa la wax, dama ne wa illaa xam na li xew di jouer de mauvaise foi, wa illaa mu xam li xew wala mu ñàkk a xam li xew. Ñaar yooyu yëpp ala kulli haalin bu ci mën a am ñun dinañ ko leeral. Bu fekkee xamul li xew, dañ koy wax li xew comme député la. Xam nga tey mission bii ko député yi, mission député yi ko Sénégal lay jox nii, ñaar moo mën a am. Tey ci dossier ASER bi, xam nga wax interrogation yi moom fan la waroon a dem? Dañu waroon interroger wu ci ñi muy défendre tey, mooy cette société sénégalaise là, AEPP Sénégal. Kanam moom société boobu, kanam mettre en pied cette société sénégalaise là, foofu la focus bi. C'est Seydou Kane moo ko monté. Mais kan mooy Seydou Kane? Foofu la Sénégalais yëpp nañu xam kan mooy Seydou Kane ba pare. Je dis est-ce que Seydou Kane mooma.